Asalaamualeykum, ziar ak màggal yéen ñëpp ñi di déglu ak di seetaan Kifne TV, télé ki fi nekk ñu ubbee ñu ne kay fas yéene leen wax li gën a fës ci seen bopp xibaar. Tombé ak tey di jeudi 16 ci weeru juillet, daal di ñëw ci Réew mi Quotidien, daal di ñuy wax ki nga xam ne mooy Amath Souaré, nekk économiste, yëkkati ay kàddu daal di xamle lan la doomu jàngoro Covid 19 mën a jur ci suñu wàllum économie. Gannaaw bi nga xamante ne lu toll ci ay 80% ci ay immobilier, maanaam 80 ci suñuy immobilier, gis nañ ni ñoom xaalis bi dugg si ñoom xamuñu fan lay daal di jugee. Ba tax na Walf Quotidien daal di ñuy xamal ne Jeux olympiques yi waroon am jàll ñu ko reporté lu toll ci 2026 bu soobee suñu borom. Ba tax na moom yéenekaay yi daal di ñëw xamal ñu li nga xamante ne mooy suppression du poste du premier ministre bi. Gis nañ ni mën na indi li nga xamante ne mooy ay jiix jaaxa. Kooku di nga xam ne mooy Abdoulaye Wilane daal di yëkkati ay kàddu daal di xam ne ni 2024 benn candidat rek la ñu daal di war a mën a am. Ba tax na moom yéenekaay yi daal di yëkkati ay kàddu xam ne ni kii di suñu njiitum réew fas ne ñëpp ñi nga xamante ne ñooy ay ministre ñu daal di def li nga xamante ne mooy déclaration de patrimoine, maanaam kenn ku nekk xaalis bi nga yore ak say milliards nga daal di wax fan nga ko daal di jëlee. Ba tax na yéenekaay yi daal di ñuy xamal ni kooku di suñu njiitum réew Macky Sall daal dinay tàmbale chronomètre mbir yi, daal di xamante lu toll ci 45 fan nit ñi dinañ daal di wax ñi nga xamante ne ñooy ay ministre am fan la ñu daal di jëlee li nga xamante ne moom la ñu daal di yore. Ba tax na Sud Quotidien daal di ñuy xamal ni li nga réunification li nga xamante ne mooy famille socialiste, gis nañ ni gannaaw bi nga xamante ne ñàkk nañ Tanor Dieng ak ki nga xamante ne mooy suñu njiitum réew ba woon, ki nga xamante ne mooy Léopold Sédar Senghor, xamaguñu fan la ñuy teg ki nga xamante ne moo war a nekk ci kaw. Ginnaaw bi nga xamante ne ki nga xamante ne Khalifa Sall am na situation yu mu jot a dund ci situation politique bi. Ba tax na moom yéenekaay yi critique daal di ñëw ak ñun jàll ci Macky mi nga xamante ne fas yéene daal xool ñi nga xamante ne ñooy ministre am seen milliards yi fi ñu ko daal di jëlee. Ba tax na moom yéenekaay yi daal di jàll ak ñun wax ñu ki nga xamante ne mooy maire Richard Toll dafa daal di sopp li nga xamante ne mooy le virus, gannaaw bi nga xamante ne dañ ko daal di testé mu daal di positif. Tax na Direct News daal di ñëw ak ñun wax ñu ci ki nga xamante ne mooy directeur Cheikh Diallo, moom tamit yëkkati ay kàddu daal di wax gannaaw bi nga xamante ne moom consultant la ci état. Ba tax na moom yéenekaay yi daal di jàll ak ñun wax ñu ci Réew mi Quotidien. Réew mi Quotidien daal di dikk ak ñun moom it tamit daal di wax ñu ci Ousseynou Sy mi nga xamante ne dafa daal di kidnappé benn bis foofu nga xamante ne mooy ca Italie. Moom it tamit gis nañu loolu da ko fas yéene daan lu toll ci 24 at. Loolu yéen kay xëy di ñu ko xamal. Ba tax na yéen kay di ñu xamal ni li nga xamante ne mooy PD, mooy PS, gis nañ ni moom dafa daal di orfale gannaaw bi nga xamante ne dafa ñàkk ñi gënoon am doole ci li nga xamante ne mooy ci parti bi. Ba tax na moom yéen kaay yi xëy di ñu wax ne nga xam ne mooy Tanor Dieng, nekk ki nga xamante ne parti socialiste moo ne woon moom moo fa nekkoon njiit. Gis nañ ni moom it tamit dañ koy féetal ci ayu bés tey ginnaaw bi nga xamante ne làqu na woon ca daaw. Ba tax na yéen kaay yi xëy di ñu xamal ni bésub tey moo daal di nekk li nga xamante ne mooy anniversaire am. Ba tax na moom yéen kaay yi daal di jàll ñun wax ñu ci Tribune. Tribune daal di ñuy xamal am ne nekk la plume s'est cassée. Ba tax na moom yéenekaay yi daal di jàll ñun wax ñu ci li nga xamante ne mooy Bernard ak yéenekaay yi nga xam ne moom yëkkati na ko daal di koy xamal ci scandale foncier bi nga xamante ne moom it tamit jot na am. Ba tax na moom yéenekaay yi daal di ñuy xamal ne ba tey Eumeu Sène, ñaar ñi nga xamante ne dañoo nekkoon ak moom dañ leen jàllale fi nga xamante ne mooy ca Ndukkusin, ginnaaw bi nga xamante ne dañoo dóor ki nga xamante ne ka jiñ sàcc ba mu daal di sedd ci seeni loxo bañ ko yóbboo fi nga xamante ne mooy gendarmerie. Macky Sall daal di yëkkati ay kàddu moom suñu njiitum réew, notre excellence, di xam ne ni ministre mi gannaaw rapport IGE moom doylu ko, moom li mu fas yéene def mooy mu daal di jàkkaarloo ak ay ministre am fii ak 45 fan ñu daal di wax fi ñu julee fi nga li nga xamante ne mooy seeni koppar. Ba tax na Les Infos daal di ñëw ak ñun moom it tamit daal di wax li nga xamante ne mooy la même chose, daal di xëy seddu ko ak Source A ak yeneen yéenekaay yi mel ni Populaire ak li ni mel. Ba tax na moom Source A daal di ñuy xamal lu toll ci 77 milliards kii di Abdoulaye Diouf Sarr xëy na daal di xamal ni ci wàllum bilan Covid 19 bi lañ ko daal di dugal. Ba tax na am na ñenn ñu daal di yëkkati toll ci 13 milliards daal di koy dolli ci bilan bi nga xamante ne doon nañ koo def ci li nga xamante ne mooy 64 milliards yi ñu jotoon a génne pour daal di koy dugal ci wàllum doomu jàngoro bi. Ba tax na moom yéenekaay daal di jàll ñun wax ñu ci li nga xamante ne mooy Populaire, daal di xamal ni ki nga xamante ne mooy doomu Moustapha Sy dafa daal di yëkkati li nga xamante ne mooy enlèvement def ko ci ñenn ñi nga xamante ne dañuy liggéey maanaam foofu.
Ca ki nga xamante ne mooy ca xalif ba. Ba tax na loolu doon na li nga xamante ne nekkul li nga xam dañ koo daal di rafetlu, gannaaw bi nga xamante ne daf ko daal di kidnappé pare boole ko ak ay menaces. Yi kay xëy daal di ñuy xamal ni moom ma nga ca kanamu yoon, fas yéene daal leeral li ni mel. Loolu doon li nga xamante ne day yàq réputation li nga xamante ne mooy tarixa tijaan. Ba tax na moom yéeni kay daal di jàll ak ñun ci Libération. Moom Libération daal di ñuy xamal ni ba tey li nga xamante ne mooy wàllum bilan bi den bilan Covid 19, ñi ngi ci lu toll ci 53 doomi aadama yi nga xam 153 doomi aadama yi nga xam te ne doomu jàngoro bi moo leen dal di faat. Ba tax na moom yéeni kay daal di jàll ak ñun, daal di ñuy wax trafic de drogue bi. Yéeni kay daal di xëy cartel bi jàpp nañ leen, cartel marocain bi daal di nañ leen jàpp. Loolu yéeni kay xëy daal di ñu koy xamal. Ba tax na lu toll ci 8 milliards la ñu daal di nangu ci ñoom. Ba tax na moom yéeni kay daal di ñuy xamal ne ba tey ci wàllu lubal boobu ak trafic gi ni mel, gis nañ trafic tamit li nga xamante ne mooy ay oto, port jot na faa jàpp tamit moom it tamit lu toll ci 80 oto. Ba tax na moom yéenekaay yi daal di jàll ci moom bi nga xamante ne mooy témoin daal di ñëw, daal di ñëw moom tamit ba tey ci li nga xamante ne douane daf ko daal di nangu ci yooyule oto te am fi nga xamante ne mooy ca port. Ba tax na yéenekaay yi daal di ñuy xamal ni ba tey moom tam yéenekaay yi daal di ñuy xamal ni li nga xamante ne moo nekk anniversaire bu décès gi nga xamante ne moo nekk Tanor Dieng. Ba tax nañu L'Observateur daal di ñuy xamal am ne l'engrenage li nga xamante ne moo tax cas grave yi daal di am, li ci mel ni dibi oris, li ci mel ni problème mu ki nga xamante ne mooy Mansour Faye ak ceeb bi, ak ki nga xamante ne mooy Cissé Lo ak Moustapha. Yéenekaay yi daal di ñuy xamal ni loolu indi na ay jiixi jaaxa bu baax ci li nga xamante ne mooy langum politique bi, ak ginnaaw bi nga xamante ne ki di APR moo nekk njiit fii ci biir réew mi. Yéenekaay yi xëy daal di ñuy xamal ne loolu indi na ay gàllankoor bu baax ci suñu doxalin njiitum réew. Ba tax na moom yéenekaay daal di jàll ñun, daal di ñuy wax ki nga xamante ne mooy suñu roppalaan nekk Air 300 A330, moom gis nañ ni dafa lang fi nga xamante ne mooy ca Portugal. Ba tax na moom yéenekaay daal di ñuy wax ba tey enquête daal di jàll ñun ci li nga xamante ne suñu njiitum réew fas yéene naka daal di def ci ay ministre. Ba tax na moom Les Échos daal di jàll ak moom tamit daal di wax ci li ni mel, moom tamit fas yéene naa daal di testé xool li nga xamante ne ci lañ nekk di yëngatu. Ba tax na moom yéenekaay daal di ñuy xamal ni ba tey bi ñu jàllee ci ki nga xamante ne mooy doomu Moustapha Sy bi, yéenekaay di ñuy xamal ni moom tamit ma nga sa yoon pour fas yéene leeral doxalin bi nga xam ne jot na ne ko amee te rafetlu wuñu ko. Ba tax na li nga xamante ne mooy Quotidien daal di ñuy xamal ni war nañoo tàmbalee compter gannaaw bi nga xamante ne yéenekaay di ñu xamal ni lu toll ci 45 fan kii di suñu njiitum réew di Macky Sall fas yéene naa jàkkaarloo ak ay ministre am, kenn fu ne daal di wax fan nga jëlee say milliards. Ba tax na Évidence daal di ñëw xamal ni ki nga xam ne mooy Talla Sylla nekkul li nga xamante ne mooy maire bu jub la, gannaaw bi nga xamante ne doxalinam teguwul ci yoon, moom mi nga xam ne dañ koo dénk pour muy defar ak tamit di sàmm li nga xamante ne mooy goxam. Moom yéenekaay daal di ñuy xamal ni ba tey li nga xamante ne mooy administrateur yi ñi am na ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi ci li nga xamante ne mooy ab danger. Sunu làmb la ñuy fas yéene tëjee làmb yi, gannaaw bi nga xamante ne yéenekaay yi mu ngi xamal ni Boy Niang bu sañoon jàkkaarloo ak ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers 2 pour daal di leeral lépp li nga xamante ne ñu ngi koy daal di wax. Yéenekaay di ñu xamal ni est-ce que ki nga xamante ne mooy Modou Lo du war ki nga xamante ne mooy Luc Nicolaï. Lii moo nekkoon li gënoon fës ci seen bopp xibaar. Kifne TV, télé ki fi nekk, di leen ñaan ngeen sàkkonte ak li état di demande, gannaaw bi nga xamante ne doomu jàngoro bi mu ngi xëy di dëkk tànkam ci biir réew mi, lii di mbas mi ñu naan ko Covid 19. Da leen takk masque yi, di yokku set bi, ginnaaw bi nga xamante ne it tamit ñu ngi jublu ci ab feet te ndaje yi di bari bu baax, ñax ak commerçant yi, jaaykat yi, ñëpp dañuy daal di fay di takkaloo, dañuy fexe ba yokku set bi te di takk masque yi. Wasalaam.